Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, boroom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma: Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw, ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Mujjee ko ak Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ni kàddu mi mu yëkkati woon barki démb tax na daal démb mu defaat beneen ngir daal ni dañoo yàq ay waxam wala bokk lenn ci APR ñoo nekkoon ci commentaire yi di ko saaga ak naan ko jox nañ la xaalis, mu doon prouver que ni joxuñu ma dara, faale wuñ ma, tax mu yëkkati yooyu kàddu. Ñu déglu ko dellu si waat.
Démb de fi laa toogoon ci sama cosmétique bi def sama live. Léegi nekk live bi, ay journaliste ñu ngi ci biir live bi ñoo xam ne xooluñ li nga xam ne maa ngi koy wax pour mu neex Sénégal, dañoo xool li nga xam ne nii buñ ko daggee jabalu ci Sénégal yi, ñu dem dagg ko dugal ko. Léegi ñoom dañoo bind lu leen neex, moo tax ñuy def ko. Mais lii nekkul c'est la première fois, yàgg nañ ko def. Parce que fii laa jógee ko dem Dubaï di jënd samay bagage, ñu jël sama voyage bi yépp teg ko ci internet bi naan Ndeye Khady Ndiaye dañ ko jox xaalis, lu mu bëggoon am na ko, lu mu doon laaj jox nañ ko ko, ba dem na Dubaï, daw na, ñi naan passeport diplomatique la dawee, te loolu lépp dara amu ci. Léegi passeport diplomatique kanaa kay bala nga koo am, président dalay sax yëkkati téléphone am mu remercier la wala mu merci, mu la merci. Ñaareel ba, man su ma demoon ba tijji cosmétique kii kon institut de beauté, su ma demoon ba tijji ko, du journaliste moo may publier sama institut. Waa APR yu may poussé, am ko bind ci sama commentaire ba may live, am ko bind sama commentaire naan waaw dañ laa jox xaalis. Man ko su ma neexee, parce que réew mi man maay borom. Loolu ba ma koy wax pour naqaral waa APR moo tax ma di ko wax. Tey fu ma toog nii, su ma neexee dem woo Bassirou Diomaye Faye, lii man maa ko wax. Te booba dafa am ko commentaire ba may live, am ko commentaire na waaw instant bi kay bu la neexee ubbi R+5 parce que réew mi yëkkati nañ xaalis ñu jox la ko. Ma ne ko maa tey, parce que réew mi man maay borom. Fu ma toog nii su ma neexee yëkkati sama téléphone woo Bassirou Diomaye Faye ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox. Loolu taxul ma jot Bassirou Diomaye Faye. Bu fekkee xam rek ngeen bëgg, da ngeen xam tey lu ngeen xamutoon. Gis ngeen man lu ma am, man maa ko liggéey, du Ousmane Sonko bu ma ko jox, du Bassirou Diomaye Faye. Parce que nit bala moo yëkkati xaalis dala koy jox, dalay def, dalay wax merci. Léegi ku déggul merci, fan ngay jotee xaalis? Man ñii bu ñu jëlee réew mi ba léegi 2021 ba 2025, amul kenn ku si yëkkati sa téléphone, muy Ousmane Sonko, muy président, amul kenn ku ko si def. Na ma Ndeye Khady Ndiaye gis nañ sa taxawaay 2021 ba 2025, amul kenn ku ko si def. Kenn waxul ma merci. Te maa ngi ànd ak sama ngor, ànd ak sama dignité, ànd ak sama fulla, parce que man dama nekk nit boo xam ne man su ma la xasee fonk, fonk naa la, su ma la xasee téye, parce que dëgg ji ma loon défendre, dëgg jooju moo réer si sama biir yaram. Tey laa leen gën a fonk, tey laa leen gën a mën a défendre. Bu projet amaatoon, ngeen xam ne gaynde bu nekkoon nii di wax ba léegi moo nekkoon na le Sénégal ci boppam dem ca kanam moo taxoon ma di koy def. Mais man bu fekkoon ne ay remercier la, man bàyyi naa bu yàgg. Bu fekkoon ne xaalis la, bàyyi naa bu yàgg. Parce que man bi may jógee koo Kër Massar di ñëw fii Ngor Almadies, dama nit boole na ma ak Aïda Mbodj, ne ma Ndeye demal Aïda Mbodj financé la, nga ut nga sa cosmétique bi nga yaatal ko. Ma dem ba foofu deer yenn fa ba ngoon, te Aïda Mbodj bi may dem woo nañ ko téléphone ne ko Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ñëw foofu, recevoirul ma, waxut ak man. Secrétaire am ñëw fekk ma fu ma toog ne ma Ndeye Khady, Aïda Mbodj nee na recevoirul la. Dama ñibbi si def sama pere, dem Dubaï jënd samay bagage, ñëw toog ko ma jaay ko.
Mi ngi noonu, jafe-jafe boobu nga xam ni moom la am ca deer, am nañu ni xëy na moo ko déclenché, moo ko merloo, waaye moom nag wax na li ko merloo mooy ña ko doon saaga ci internet ba bàyyi, te ñooñi ñoo ko daan saaga ak di ko weddi depuis que problème bi am. Ma jàpp ni nag bu xooloon ca bu njëkk xam na ne ñooñu duñ ko mës a gëm, duñ ko mës a bëgg, duñ ko mës a waxal lu baax, waaye daal kàddu yii la ci tegaat.
Waaw, am na solo soxi bu Ndeye Khady moom dañ koy remercier rek, ndax jigéen la joo xamante ni jigéen ju nekk ci dëgg la daal, ju ñeme dëgg. Tey wax dëgg. Mais nag li ko def, li ko joxe gàllankoor mooy entre internet bi.
Internet.
Waaw, moo ko joxe ay gàllankoor.
Maanaam?
Si côté sénégalais yi. Bu doon toon internet bi, internet bi mën na see nekk exemple, mën naa tijji ay palaasam, mën na faa teg ay ndaw, mën na faa liggéey, waaye mu doon la grande dame boo xamante ni day taal otoom dem si benn place, xool nañu liggéey, bu noppee taal otoom dem si benn place, bu noppee dem këram. Ku ko soxla mu recevoir la, diglu la, nga waxtaan ak moom. Kilifa yépp mën nay dem si, mën nañu président Bassirou mën na koy recevoir di waxtaan ak moom, Ousmane Sonko mën na koy recevoir di waxtaan ak moom, mën nay ànd ak soxna yi ñoom njiiti réew yi di dem di doxi ay activité di ñëwaat. Mais loolu ci comportement moo la koy may. Am na nooy comporté woo, wax dëgg Yàlla, gars yi duñ mën a jaxasoo ak yow. Mais am na lu mu doon comporté woo, képp ku jóg da nga war a mën a jaxasoo ak moom, ndax jigéen la ju am fulla, ju am fayda, mais jime ñi dëgg la. Mais nag bu fekkee da ngaa jël sa bopp teg ko ci internet bi, ñu bari duñ mën a jaxasoo ak yow. Looloo waral handicapé Dafa ñeme internet bi ba mu ëpp, moo tax gars yi ñu kilifa yeeg ñëpp toog di ko xaar.
Daa ñeme internet.
Mais bi mu ñëwee léegi dafa war a ne effacé wu ci mbiri internet. Effacé wu spécial.
Mais nag gars yi koy Saaga ci internet bi.
Non, saaga gars yi kuñ du saaga daa am. Dafa war na effacé wu ci internet bi, wut ay nit teg leen fa di leen fay weeru dee, taxawal ay entreprise am, jël ay ndawam. Li ma la wax rek, doon ab grande dame am. Programme yi di dem seen dëkk bee, am nañ ci moom yaakaar mu taxawu leen.
Dëkk ban?
Dëkk ba mu dëkk, dëkk cosaanam, dem na fa fan yi. Mu taxawu leen ñu am aw yoon, mu taxawu leen ñu am ndox, ñu am courant, ñu am. Nga xamante ni beneen Ndeye Khady lay doon, boo xamante ni homme d'affaires lay doon, liggéeykat lay doon. Mais nag bu fekkee dafa ñëw si ka internet bi toog bët bi set mooy live, buñ ne ko bu kenn commentaire Ndeye Khady yaa soof, mu ne ko yaa ma gën a soof. Bu kenn commentaire ne ko gars yi dañ leen jàpp, mun leen seen bàyyi Macky Sall ki policier am nangam. Loolu te ñun amul njariñ daal. Man pour man affaire yooyu da ngay wàcce sa bopp, da ngay ñàkkal sa bopp fayda. Li mu wax, li mu tijji nii, affaire Sweet Beauté bii mu tijjiwaat, ñu bëri di si wax naan tijjiwaatu ko, da koo tijjiwaat. Bu fekkee ni yow tey jii da ngaa tijji woon Sweet Beauté def massage, mu am ay problème, ñu tere la ko, nangu say kayit, aaye la ko, bàyyi ko ba mu set, nga ni bàyyi nga loola yee. Léegi da ngaa demaat si beneen liggéey, beneen liggéey ba nga dem, boo demee wutal ko saw tur bopp. Wax naa ko dem sopp sëñ Babacar Sy ngi fi, cosmétique sopp sëñ Fallou, cosmétique Vision 2050, cosmétique la patriote, cosmétique nangam, cosmétique nangam, nga jël affaire yi Sweet Beauté nga teg ko nële. Mais journaliste yi defuñu dara. Journaliste yi dañoo jël photo bi teg daan ni Sweet Beauté tijjiwaat na, Ndeye Khady tijjiwaat na Sweet Beauté. Loolu dëgg la, tijjiwaat na ko.
Waaw, mais dañ koo diaboliser.
Luñ si diaboliser?
Jëli ji numéro yi ak photo ya.
Ah.
Jëlu ji numéro yi ak photo ya.
Lu tax ñu koy jël? Na leen fay. Bu fayee ñu jël numéro ak photo yi tegal ko ko. Mais comme que fayu leen, information bi mooy nga dem Waaw, information bi mooy nga dem jël aw photo, xamal leen ni leen lii Ndeye Khady tijjiwaat na ko.
Ma yaakaar ñoom information la ñu war a joxe. Pour man war ngaa mën a bind wala nga teg photo am rek ni Ndeye Khady tijjiwaat na si photo.
Non. Non, boo ne Tijjiwaat na Sweet Beauté, duñ xam lan mooy Sweet Beauté.
Ah kay, Ndeye Khady noonu nga teg photo Ndeye Khady.
Non, Xam naa ko, mais duñ xam. Il faut nga fàttali leen lii mooy Sweet Beauté, nga indi.
Non, Sénégalais moom xam nañ Sweet Beauté.
Non, xam naa, mais nga fàttali rek ko exemple Assis Ndiaye mi dem bañ ko indee, photo bu yàgg lañ indi. Teg indi bu jël photo Waaw, mais journaliste yi noonu lay liggéey.
Mais teewul mais teewul xam nañ ko.
Journaliste du ci yàgg ne yow li nga bëgg loolu lay def, mais moom mooy xool lim lay wax, lan la méngoo, lan la méngool, mu def ko. Léegi li mu def nag dëgg la wala du dëgg, tijjiwaat nga Sweet Beauté wala tijjiwaatoo Sweet Beauté, loolu mooy wax ji, te tijjiwaat nga ko. Yaakaar naa ne cosmétique Sweet Beauté loolu jékkul.
Jékkul.
Waaw, nit ñi nag mën nañ see ànd ndax bëgg nañ. Xam nga Sénégal yi ñoom luy problème di bëgg nañ wala kii ànd naag ñun nañ ko layal, mais cosmétique Sweet Beauté jékkul. Cosmétique, waaw, cosmétique Assane Mesere sax ku tane woon. Wala cosmétique solution. Cosmétique nangam. Affaire Sweet Beauté.
Mais Sweet Beauté tur la moo xam ne moo ko moom.
Sweet Beauté dafa baaxul, na ko bàyyi.
Ah.
Amul benn njariñ.
Baaxul.
Baaxul kay. Na ko jël teg ko nële. Affaire Sweet Beauté na ko jël teg ko nële. Affaire yi procès na ko jël teg ko nële. Ay affaire yu jëm si yooyu na ko jël, na leen effacé, na leen croix. Ay affaire ay Adji Sarr ak yooyu na ko croix. Bu mu ci waxati fii ba àdduna yi tukki, bu ñu ko si wooyee si ko wax mu ni waxuma. Na si maandu, na doonaat beneen Ndeye Khady la grande dame, doon royukaay boo xamante ni kilifa yépp ko yow di ko fréquenté, ñëpp di ko recevoir, muy dem di tukkee ka ñëw. Tukki boobu muy wax ñu def ko si internet bi, bu ko wanee wut mënuñu ko def si internet bi. Am na ñuy tukki di ñëw, kenn yëgu ko. Na nekk si boppam, liggéey liggéeyam, jàpp boppam, kenn mënu si moom dara.
Waaw, mais Aïda maroon naa dem der Aïda Mbodj secrétaire am ne ko Aïda nee na recevoir la.
Waaw, xam nga loolu yéenul maanaam benn version nga dégg.
loolu
Yoo xam nga ne Aïda Mbodj doxewut noonu.
Non, waxuma doxee noonu, dama ne secrétaire am.
Waaw, xam naa ko. Dama lay wax léegi, mooy man la benn version nga dégg. Tey jii Aïda Mbodj du caageenu képp ku dem DER moom nga moo lay recevoir, moo lay lebal, déedéet. Programme lañ teg def ko ci internet bi. Ñii biñ ñëwee, wax naa la ko, gouvernement bi dañoo def affaire yëpp, dañ ko def ci di nan, dañ ko def ci kii bi, internet bi.
Digitalisé ko. Dañ koo digitalisé.
Voilà, dañ ko di fi nga toog ngay toog, nga dugg ci paasu DER, nga leb, ñu laaj lay question nga tontu, nga leer la question nga tontu, nga jox leen sa numéro compte banque, ñu versi la.
Ah, kon amatul jël rendez-vous dem.
Waaw, def nañ ko ci internet bi de.
Amatul. Ah, normalement wala amatul rendez-vous.
Mooy lan? Man la li ma wax ni
Wala mu lay xool Assane ñi mel ne Yàlla dañ ko digitalisé. Ah, kenn dootu buuse. Yéen bul naan taxawal.
Der moom, der moom yomb na ni léegi. Loolu la.
Naa la bàyyi ko mu naan ba pare, naa ko may mu naan ba pare. Baal ma xaar ko ci croisement bi mu naan ba pare.
Nga dugal sa numéro compte ñu versi la.
Ah
Non, der der, ah, der na ni muy doxee der na.
waaw
Mais nii Assane wax, bu dee nii la de, bu dee nii la Assane wax de, nii la der di doxee.
waaw naanal ba pare. Ok, waaw.
Ah, kon de der macha Allah. Ah, affaire yi doy na, affaire yi gaaw na kon léegi.
Maanaam kon léegi man deer su ma duggee ci page deer bi nii. Ah moom ma ngay naan Assane.
Assane dafa jaaxle. Assane dafa jaaxle. Assane dafa jaaxle.
Non, pourtant xoolal moom mën naa am sax mën na ci raison de, mais nangul ma la ma àggale laaj bi, loolooy problème bi. Yow mën naa am sax yaa ngi ci raison de, mën naa am wax nga dëgg, mais nangoo ma àggale laaj bi.
Assane sooy bu li mu wax moom mënta ne, mënta ne.
Ah, maanaam toog fi nga toog.
Li mu wax moom, li mu wax moom, li mu wax moom ci Assane dong la mën a ne.
Ah
Lii moom xam nga ni mënta ne. Toog fi nga toog, tapé, dugal sa tur, dugal sa compte banque, ñu versé la.
léegi xaaral moo ne léegi diglul. Waaw, diglul.
Lii moom mënul de.
sunu yaay Aïda Mbodj.
Voilà, moo tax nag xam nga nag voilà moo exactement Modou, moo tax nag maanaam dépôt dossier mën nga ko lañ digitaliser, waaye nag faaw rendez-vous am. Assane ni mu ko waxee ni
Assane day yàq émission. Assane, chaque émission il faut mu dugal ci loo xam ne
day wàll ko, maanaam lépp bëgg a écraser rek, bëgg a écraser bi écraser rek, nee ko jëru woon nga fay dem.
Assane kaay baax la de. Assane day tegu ci autoroute bi nga naan non, ma ngay nooy tey. Assane vraiment péage la jël. Day jékki-jékki rek boo sentir fu tali bi daggee, boo sentir fu tali bi daggee, Assane ne ci rang-rang bi te ba noppi rek, te foofu bu nekkee ci rang-rang bi day mel ni ci lay gën a gaaw.
Waaw, oto ba cëppeelu. D'accord.
Assane 4-4 la ci rang-rang bi. Yoo ko ni ko accéléré. Der nii lay doxee. Dégg wax naa la ko ne digitalisation. Dégg nga boo nee nii kërëb kërëb, après bu da ngay dem ci koy te dugal sa ordinateur, tàpp sa du daal dugal, ñu dugal sa numéro compte, ñu verse.
Waaw waaw, ñu versel affaire bi demeewul noonu. Maanaam dépôt bi mën na nekk, mën nañ ko digitaliser, nga dépôt def sa yëpp, mais nag da gën na xóot loolu daal.
Verse yi moom Assane moom
Waaw, versé moom il faut mu am Assane ay signature rek, ay dem ak ay yenn.
Yëpp mën nañ ko def ci internet bi. Xanaa nga dem taxaw ñoo ko gis la rek.
Aywa, ah yokk nga ci dem léegi.
Waaw, nga dem ñu gis la rek, xañ na buñ lay jox.
D'accord, jërëjëf Alaaji, jërëjëf.
Assane neex na. Waaw
Ñu ngi jaajëfal Maam Awa Bousso, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Nee na ngeen partagé, ngeen aimé, di abonné comme ni mu ko daan defee.
waaw, ñu ngi koy ziar ba ñu ngi koy ziar
Nee na solution télé askan wi.
Assane ay macha Allah.
Alaaji, te gis nga fi mu terminé ci fulla ak fayda, ak maanaam fi mu commencé ci fulla ak fayda.
Waaw waaw, fi mu baras, fi mu baras ci kaw mu baaxul. Fulla ak fayda la démarré.
Gis nga wala bi mu demee nag ba dëgëratul, boo seetloo bi demee ba dëgëratul ci la lay xool
Waaw, gis naa ko kay, gis naa ko di ba xool.
xool looy def. Alaaji, del def këcc, bu la xoolatee del def këcc ba xam rek nga bàyyi ko, mais boo ree rek.
Parce que kat xool bi booy ndax noonu la. Sëñ Assane booy wax ay waxam de, mais xool bi bu dee ndax noonu la la may xoolee, ndax li may wax noonu la.
Ah ah mooy waaw, mais
Léegi moom miy wax ci biir xool bi da lay laaj ndax li may wax noonu la, kon moom day def ba
waaw, léegi nag yow del def këcc, del def këcc xam naa, parce que man bu ma fi bàyyi léegi di la xool mooy dafa bëgg a wax Alaaji waxal ndax noonu la wala du noonu.
ah du may demee kër gisoo ko ni may xoolee. Sëñ loolu du ma ko mën a tee buñ. Non non, dafa aay. C'est que noo def mu coupé, c'est que Assane bu bëggee nga coupé affaire bi da nga foo jaar coupé, parce que ni mu naan la kat loolu mooy ndax noonu maa ngi ci yàq.
Aywa,
Ah, wax dëgg.
Assane Assane
noo gisee Ndeye Khady génn mi daal fan yi bari na lool. Naam, mi ngi woon ci internet bi. Assane nag nga ko bëgg a tere internet bi, waaye d'après coowam li ba léegi ci internet bi lay jaayee ay roba Macky daal la Macky saaga Macky def yëf.
waaw.
Gannaaw tur wa nag nee na daal lii lépp coow li ko indil ay gars yi ñoo ko doon wax naan ko tukki nga AP wala boog Pastef ñoo la jox xaalis, maanaam daal loolu yëfi moom yaa ngi ciy nguuru ba mu neex. Waaw, mun leeral lii lépp nag wane ni déggu leen, xamu leen, gisu leen.
Waaw, Ndeye Khady de ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm. Di wax ni déglu nañ ko, yëkkati na ay kàddu yoo xam ni jàpp naa ni dafa juum.
Kàddoom yi.
Kàddu yi mu njëkk a yëkkati di tontonte. Mais bi mu ñëwaatee di leeral li ndawa di wax naan kuy lijjanti yaa ngi lëjal. Dafa gën a lëjal li mu doon lijjanti. Moo tax pareen saa yi li wolof naan nii laa defoon day yokk
joote.
Joote. Dafa mel ni loolu mooy li nga xamante ni bi moo ñëw ci yëf yi. Xam nga nag Ndeye Khady nag Yàlla dafa dogal mu am fu ko sénégalais yi baree baree bare teg. Mais dafa mel ni fi ko sénégalais yi teg moom tegu fa boppam. Loolu mooy njuumte bi am.
Fi ko sénégalais yi teg.
Moom am na fu ko sénégalais yi teg, mais moom dafa mel ni gisut boppam fi ko sénégalais yi teg.
Ok.
Mooy li Assane expliqué sànq, moo tax ma ne la Assane dafa expliqué explication bu am solo. Parce que Ndeye Khady dafa yëgut fi mu nekk.
Yëgu.
Looloo tax mu ne fi mu nekk. Pareen saay mbir mi du ci ki ngay jokkool, mais ci yow la. Comprendre nga? Parce que bu fekkente ni bi tey dafa am foo war a ne te séenuñu la fa. Maanaam tey fi muy wax ni président Diomaye di fa wax le premier ministre Ousmane Sonko, maanaam moom moo nekkul fi gaa yi ne. Problème bi du ci gaa yi waaye ci moom la, mais xamul ni ci moom la. Li nga xamante ni bi moom la expliqué, te bi muy expliqué dafa am yu bari yoo xamante ni xam nga tey Ndeye Khady na xam ni li mu doon def du pour Ousmane Sonko. Yaa ngi dégg? Même bu fekkee ne dafa am impression que ni Ousmane Sonko la, mais pour moom la tamit. Parce que moom dañ ne ko sa bërëb bii de du bërëb bu baax. Bërëb bi, parce que ñëpp loolu lañ doon wax.
Waaw.
Li ñu doon wax, bërëb bi du bërëb bu baax, du bërëb bu kii, du bërëb muy bërëb boo xamante bi da nga faa nekk yow, sa jëkkër, sa njaboot, ngeen nekk fa di liggéey, di daan seen doole, jël ay nit ñuy liggéey, ay nit xëy ne bërëb bi du bërëb bu baax.
Te yow fa nga dëkk.
Te yow fa nga ne. Ñu ne bërëb bi lii la ñuy def. Nga ñëw ngir setal sa bopp pour wane ne lii ñuy wax ci bërëb bi, parce que ni ñu taqalee Ousmane Sonko noonu lañ taqalee Ndeye Khady.
Ñoom ñaar ñëpp dëgg la.
Ndeye Khady dafa war a xam loolu d'abord.
Te pourtant Ousmane bi mu génnee sax dafa moom da doon défendre Ndeye Khady. Wane ni bërëb comme lii nga wax la wax.
Waaw, parce que dafa war a xam ni moom ci ñi ñu taqaloon ci la bokk. Maanaam combat bi, c'est que Ousmane Sonko niveau bi mu toll moo tax moom gisut, moom mu jàpp ni kuy jàppale la. Mais moom mënoon na nekk sax ne Ousmane Sonko moo ko jàppale.
Oui.
Parce que tey imagineel ñu dindi woon Ousmane Sonko, léegi mbir mi du Ousmane Sonko, léegi ñu teg daan boobu teg ko ci kaw, maanaam tey ñu tegoon Moom Ndeye Khady d'abord day am problème pour setal boppam.
mu am ak benn problème sénégalais.
Li tax sénégalais yi yëkkati ko teg ko fi ñu ko teg, c'est parce que ñi nga xamante ne bi tey ñoo ko bëggoon sànq jaraloon nañ moom ñu setal ko moom pour ne ko enfoncer ñu diw rek. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon. Le fait que nag mu lànk loolu, setaleel boppam ngoram ak dignitéem, looloo tax sénégalais yi teg ko fi ñu ko teg. Sénégalais yi defal nañ ko lu bari, jàppale nañ ko ci lu bari, mais ci liñ ko jàppale du lenn lu dut jàpp gi sénégalais yi jàpp ni Ndeye Khady nitu dëgg la, mënoon naa doxalee neneen. Ba tax sénégalais yu bari bi ñu fi lancé cagnotte ñu jàppale ko, yëkkati seen alal def ci. Te bu démb doon tey même chose danañ ko defaat. Defe naa ne amuñu dara loo xamante ni bi dañ ko ci réccu. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li am solo ci yëf yi. Xam nga son yi, gis nga mbir sox Ousmane Sonko bi dafa yéeme. Te li ci yéeme mooy dafa am sénégalais yu bari yoo xamante ni bi tey Xam nga Ousmane Sonko woowu ma, remercier wu ma parensaay. Man dama jàpp ni ñun li ñuy def nii, ñun ñëpp li ñuy def nii, bu ñu ko bëggee jël daal ne Ousmane Sonko lu mu ñu war a fay la.
Waaw.
War nañoo xoolaat suñu bopp.
Ah, di xaar ku ñu woo.
Waaw, du lu mu ñu war a fay quoi. Parce que Ousmane Sonko ni mu amee pour def li mu war a def, président Diomaye ni mu amee pour def li mu war a def, ñun noonu lañ amee pour def li ñu war a def. Maanaam waruñu cee séentu dara retour. Léeg-léeg nag lu bari fekk ñu ci. Ñun ñu ngi nii tey. Wallaay parensaay da ngay am sax kii nit day ñëw fii fekk ñu fi. Am na benn waaye daf ma marqué, daf ma mos a wax ne ma am ngeen garab kii, ñu ko waaw, garab luy, garab luy, garab luy, garab yi mu wax yëpp, ñu ko waaw, mooy yëpp la bëgg jënd. Après mu ne ma saa man dara daluma, dama jënd rek, c'est parce que damaa bëgg a jàpp ci yëf yi. Est-ce que comprendre nga?
Oui.
Maanaam am na ñu bari ñoo xam ne ñi ngi jënd, maanaam jënduñu pour dara, mais pour bëgg a jàpp ci yëf yi. Su ñaata nit ñoo jóge bitim réew ñëw fii yëkkati seen xaalis di la ko jox, di la indil sëriñ.
Ñëw indi sëriñ. Indi parfum yi, indi montre yi.
Wallaay dëgg la.
Ñooñu lan moo tax ñuy def loolu?
Indi yére yi.
Loolu tey ñun, est-ce que loolu tey ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko?
Déedéet.
Déedéet, maanaam li ñuy jox teraanga ci.
Yàggoon nañ fi te amuñu ko.
Waay.
Tey ñi ñu koy defal loolu, est-ce que ñun mën nañ koo fay Ousmane Sonko ñun?
Ah, léegi nag boo ci bëggoon doon nag naan nag dañ maa war a woo nag.
Léegi nag boo ci bëggee dolli ne liñ doon def léegi kii daf ñu war a woo, daf ñu war a def ni, daf ñu war a def ni, mais day mel ni yow xamoo lii la la. Gis nga son bi, ñoom xam nga lu ñu war a xam. Mbir mi révolution la boo xamante ni bi dafa am ci réew mi. Nit ñi ku ci ne am loo ci ñàkk. Ñii ñàkk ci seen bakkan, ñii dugg ci kaso, ñii ñàkk ci seeni cër.
Oui.
Comprendre nga? Ñii ñàkk ci seen liggéey, nit ñi ñàkk ci lu ne. Ñooñu ñëpp nag, est-ce que comprendre nga? Képp ku nekk ci yëf yi da nga war a xam ne lii nga xamante ni bii mooy yëf yii. Est-ce que comprendre nga? Da nga la xam nga lan nga ci gañe? Mooy ba ñuy tabax Sénégal de ci atum nangam, man de bokkoon naa ci ñu féete ci côté bu baax bi. Loolu mooy sag pay.
Oui.
Tey ñii nga xam ni bii tey ñoom nga far nga, parce que ndey xat dégg naa ko ci biir wax ji mu ne bu projet amaatoon, mel na ni jeex na.
Waaw.
Tey la yëf yi gën a normal. Tey jii lii nga xamante ni bi moom la def nii muy njuumte gi, maanaam lenn la ci luy, parce que le fait que nit ñi nekk di ci waxaat di rek te waroon a nekk ci yeneen i problème, lii mooy waa APR yi fi ñu ko bëggoon a ba max nañ ko fi. Comprendre nga? Ba mu wax loo xamante ni bii tey waru koo la wax.
Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg? Gis nga son bu leneen li nga xamante ni bi moo am mooy Assane wax na ko sànq. Gis nga tey Ndeye Khady mënoon na am lu ne ci, mais mi ngi, il suffit que mu xam fan la ne.
Ok.
Am na ñu bari tey Sénégal ñoo xam ne bi leen Ndeye Khady woowee, dañoo xam Ndeye Khady woo na ma.
Waaw.
Waaw, parce que waaw.
Yaa ngi dégg? Mais am na ñoo xamante ni dem nañ ba décroché tuñ Ndeye Khady, mais ñooñ dañoo dem ba yëg ni kii fi ñu yaakaaroon ni fa la ne, nekku fa.
Waaw, dégg naa la.
Comprendre nga? Donc il faut que moom mu xam ni Yàlla moo ko teg jox, maanaam mu positionné fi mu positionné ci mbir yi. Nit mënu ko ci dindi.
Déedéet.
Marqué na histoire bi ba faw. Waaye tamit il faut que mu gën a am ñu koy xelal.
Waaw.
Comprendre nga? Il faut que mu am benn recul, gën a am ñu koy xelal, parce que tey jii gis nga man Assane d'accorduma sax ci mu changer tur bi. Parce que changer tur bi day mel ni kon gars yi gagné nañ.
Non, defatul loola.
Waa mais non, mën na suite bi mi ngi jaay ay produits de beauté. Méngoo na ba tey ak li nga xamante ni maanaam bul jox nit ñi matière. Yow li nga doon def, mosoo def loo xamante ni bii lu tilim la, mosoo def loo xamante ni bii lu salte la. Yaa ngi dégg? Mënoon na développer loolu, comprendre nga, développer li nga xam ne moom lay développer, def ko fu ne sax mënoon na ne. Maanaam am na nit ñu bari ñoo xamante bi c'est sûr que ni ñi ngi dem ci bitigu Ndeye Khady di jënd.
Jënd, waa, ñu ngi jënd.
Waaye Produit, jënd produit bi sax yitteelu leen, mais jëmmi nit ki moo tax ñuy jënd, parce que daan ne kii de bi Sénégal soxaalaa taxaw na.
Lu mu wax ñu jënd. Jàppale. Joxe boppam.
Yaa ngi dégg? Taxaw na, def li mu war a def, tegal nañ ko alal, lànk na ko daal ne duma ko def. Ousmane Sonko defal na ko témoignage boo xam ne bii témoignage bu rëy la.
Waaw, boobu de du fay mukk.
Témoignage boobu rek day dàq lii nga xamante ni bii moom la wax.
Du fay.
Comprendre nga? Parce que loolu wane na ni Ku ñu war a sargal la. Xam nga dafa am yoo xam ne bu lu ko ni defee, maanaam loolu dafa doy. Loolu dafa rëy. Te loolu defe naa ne boo yaa ngi koy partagé depuis démb ba nag ni maa ngi gis ñu ngi koy partagé fu ne. Muy kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na kii. Mais nag nañ à travers Ndeye Khady ci liëf yi na Sénégalais yi xam ni Ousmane Sonko amee lu leen ab bor.
Amee
Président Diomaye amee lu leen ab bor. Xam nga lan lañ ñu amal? Mooy réew mi ñu leen dénk. Lañ waxoon Sénégalais yi ñu ne ca. Loolu mooy liñ leen amel.
Loolu mooy bor.
Fekk ñi ngi ci. Ñi fay nañ Sénégalais yépp bor bi nga xamante ni bii moo, parce que loolu moo waral lépp luñ ko lebal ñu lebal ko, parce que dañu jàpp ni ñoo war a liggéey réew mi te jóg te fekk ñi ngi ci loolu. Nekkuñu fi nag di lijjanti problème mu ay benn nit ak ñaari nit ak ñetti nit, mais dañuy lijjanti problème mu Sénégalais yi. Na Sénégalais yi xam ni ñëwuñu pour lijjanti problème mu Assane wala problème mu Sa Ndiogou ak problème mu Sohaibou. Problème mu réew mi ci lañ leen wax ñu ne ci. Loolu nag ku ciy ne mën ngaa bañ a am yenn jot yi, mënu ma lay liggéeyloo ba noppi. Foo tourné ma ne la wuyu ma.
Waaw, dëgg dëgg, wax dëgg Yàlla.
Bu yàggee dara nga fi du def. Yaa ngi dégg sànq biñ ñëwee di magnifier kontaan ci ministre bi nga xamante ni bii mooy Serigne Gueye Diop, li nga xam ne moom la annoncé, loo xamante ni bii depuis nangami at mënuñu réussir lu mel noonu, tey ñu wax ne ñi ngi bëgg a réussir lii, yoon waa ngi tegu nii. Foofu la ñuy xaar nguur gi. Fi ñuy xaar nguur gi nag, bu fekkente ni bi dañ leen a topp nag naan leen fii lañ leen di xaar ba noppi, yëf yi dafa yàkkamti ba noppi nag bëgg nag ñuy lijjanti ay problème mu personne, mbir yi du dem. Il faut que Sénégalais yi xam ni loolu mooy li nga xam ne daal moom laa doon wax.
Macha Allah. Yarga Sidi ba ñu ànd ak moom dem dëkkam ba def ak liggéey yi ñu ci def ak ànd yi ñu ànd ak yëpp, yëf yi jàllee bañ gañe, daf ma fi message ni ma ñoo ngi jéggul de, yeex nañoo woote. Moom maam Paate ñi ma ci dégg yëpp benn kàddu laa leen wax, muy daal li ñu leen sant mooy na réew mi dox.
Loolu rek.
Man moom wax dëgg lijjantiwuma ku ma woo wala ku ma message. Man bu ma kenn, man du ma woo kenn sax far.
Kii de koo woo sax mën nga ko bañ a jot.
Du ma woo kenn, waa ji kenn du ko jot moom far. Waa ji moom damay ragal sax moom. Waa ji moom damay ku ne mën na koo woo du ko jot. Waaye man daal man benn slogan laa Alaaji, mooy na réew mi dox. Bu réew mi doxee ma gis sama bopp.
Da nga si gis sa bopp de, waaw.
Waaw, loolu sant Yàlla.
Bu doxee rek ñu gis suñu
Waaw, mais ay jàppoon naa ca combat beeg réew mi la ñuy jàppale. Jàpp ñu ci combat bi, réew mi la ñuy jàppale. Kon Ndeye Khady ñu ngi koy encouragé di ko wax ne moom it jigéen la, na jàpp rek te xam ne itam am na lu mu defal Sénégal. Sénégal dootu ko fàtte.
Déedéet.
Bu mu ko yàq. Te Assane wax na ko lu am solo, muy na moytu internet. Su ko manee sax ne na ma njaay mi sax na ko jox comme mbay mu ndaw nga fa.
Mbay nga fa,
na ko jox ñeneen. Mu bañ a jàkkaarloo gaa yi noonam yi koy def yooyu.